Dal leen jàmm yéen mbokk yi ñuy topp ci seen site internet bi di leral.net, di ñu topp ci Leral TV aussi. Ñoo ngi Touba ba tey, suñu reportage bis bi tey ñu ko jagleel benn micro trottoir bu nga xam ne dinañ ci introsé mboolem ñi dëkke biir Touba, ñu wax ci port de masque yi aussi, ni ñu gisee ndimbal li ñuy xaar ci état bi, en même temps cas communautaire yi ñuy dégg fii ci Touba. En tout cas dara du leen ci rëcc bu ngeen ñu toppee. Police dafa jël ay mesures yu sévères fii ci diwaanu Touba. Képp koo xam ne takkoo masque, nga nekk ci oto, nga nekk ci sareet, ak koo mën a doon, ak ci oto boo mën a nekk, moo xam oto transport yi, moo xam particulier yi, dañ lay wàccee boo tëkkul masque. Amul négociation, amul benn négociation. Donc ni ngeen ko gisee, police bi mi ngi wëy di vérifier. Donc instant bi nii wàcceetul ci côté surcharge, mais mi ngi wàccee ndax ñàkk a takk masque. Donc oto bi instant bi surcharge tul. Liñ leen may, nombre bi ñu leen may, oto bi am na ko. Mais ki ñuy wàccee nii, moment yi ngeen di gis, moment yi ki ñuy wàccee, gis ngeen ko, yéen a ko gisal seen bopp. Ñàkk a takk masque moo tax ñu leen di wàccee. Police bi mi ngi wéy di def liggéeyam ba tey. Kooku ngeen di gis muy ubbi porte bi, daf ko wàccee ci ndax surcharge, daf ko wàccee ndax surcharge. Donc ci ginnaaw itam da ngeen di gis ñi nga xam ne dañoo taxaw, mu ñu leen di wax ay apprenti wala ñi nga xam ne dañuy lang ba tey, policiers yi dañuy wéy di leen wàccee. Donc ni ngeen ko gisalee seen bopp, dégg nga, ba tey ñu ngi wéy di wax ne ñi nga xam ne amuñu place wala boog ñi nga xam ne dañoo surcharge nañu wàcc oto bi. Donc oto yi ñi ngi continuer di surchargé, waaye tamit police mu ngi continuer di def liggéeyam. Donc ni ngeen ko gisee, policier bi mu ngi noonu di wàccee ñi nga xam ne dañoo dafa ëpp. Donc dafa am nombre bu ñu leen may ñu yeb ko, nombre bi bu ëppee dañuy wàccee.
Waaw, affaire masque yi dafa am solo. Ndax dina tax lu bëree bëri bëri du la mën a attaqué ci mbirum feebar bi. Yàlla def na nag ne ñun fii waa Touba.
Waaw.
Biñ ko déggee ba léegi ñoo ngi si di góorgóorlu. Waaye mbir mi daal mooy bu fekkoon ne ay masque daal dañ ko jox ñenn ñi nga xamee ne dañoo néew doole.
Waaw.
Mooy li gën. Waaye fi mu nekk nii mboolem ku fi takk masque da nga koo jënd. Bii ma takk nii 1000 francs laa ko jënd.
Kon donc fii kenn distribué wu fi ay masque?
Gisaguma ko man.
Du état, du bonne volonté yi, du nit yi nga xam ne dañoo am doole di ko jënd di ko may askan wi.
Mun na am mu am si ruq-ruqaan yi, waaye man fii ma nekk nii.
Waaw.
Gisaguma ko.
Waaw, loolu bañ ko waree def moom dafa yàgg moom. Waaw, loolu moom bañ ko war a respecté dafa yàgg. Ndax maanaam loo xam ne maanaam day wàlle ak day joxe leneen moom. Dañ ko war a respecté bu yàgg yàgg yàgg.
Dañu fiy dégg ay cas communautaire.
Waaw.
Cas communautaire yi dem na ba commencé di bëri fii ci diwaanu Touba. Loolu yéen ndax du def tiitaange ci yéen?
Weesu na nekk tiitaange ndax fi mu nekk nii. Bu fekkoon nag ne mesures yi ñu wax ñoo ngi koy def.
Waaw.
Jombul dana wàññeeku. Waaye fi mu nekk nii oto yi gis nga seen surcharge ni mu mel.
Waaw.
Bon, sareet yi tamit kenn waxaale wu ko. Oto yi. Ak marché yi.
Ak marché yi.
Ndax foofu la mbooloo mi di nekk. Man fii may waxee nii, saa bu ma liggéeyee ba wàcc.
Waaw.
Du ma dugg oto, du ma dugg sareet, damay dox ñibbi.
Da ngay dox ba àgg sa kër.
Moo gën.
Dem beeg dikk bi rek. Saret yi ak oto yi. Ñoo ko ci ndax saret oto bu chargé ba na pekk. Moom loolu mën naa nekk. Ak oto saret boo xam ne nga def sëf lu war 10 nit ak nangam. Loolu ba tey mën naa nekk. Donc du xam fu mu koy jële. Man moom bu ma jox loxo ba maa la sawa sëñ bi.
Fii ci diwaan Touba.
Waaw, man maa ngi ci bàyyi xel moom ak sama waa kër.
Dëgg la. Yéen mbokk yi doon topp ci seen reportage bis bi, gis ngeen ko comme ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko déggee ci reportage tey bi. Donc Touba respecté nañ bu baax a baax a baax a baax mesures yi nga xam ne moom la état bi di jël. Donc tey koo gis rek mi ngi takk maskam. Donc respecté nañ bu baax li nga xam ne moom la état bi décrété. Ñu ngi sàkku bu baax a baax a baax ay ndimbal yi nga xam ne mooy jóge ci état bi, ñu ne yàkkamte nañ ko lool. Li nga xam ne tamit moo ci moom lañ gën a bàyyi xel muy bërëb bi di marché Ocass, di marché bi gën a mag fii ci diwaanu Touba, nga xam ne mënuñu faa ñàkk a dem. Waaye dégg ngeen comme niñ ko waxee ci biir reportage bi, ñu ngi wax ne bu ñu fa demee ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi moytu bu baax. Mu mel ne Touba dañu fi nemmeeku bërëb la bu nga xam ne nuyoo beeg saafonte bi dafa bëri lool, mais ñoo ngi nemmeeku ne ñu ngi koy waxal seen bopp ci biir reportage bi ne bu ñu demee marché Ocass amatuñ nuyoo bi nga xam ne moom lañ daan def di joxante loxo. Donc am na si ñu nga xam ne sax ñoom dañuy dem bay wax ne ku ñëw proposer leen pour jox leen loxo, ku ñëw pour nuyu leen, duñ la jox seen loxo. Ñoom liñ lay wax mooy ça va, mbaa yaa ngi si jàmm. Donc fii ci diwaanu Touba nit ñi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi moytu bu baax.
Depuis biñ fiy tàmbalee dégg cas communautaire yi ba léegi, ñu ngi bàyyi xel bu baax digal yi nga xam ne moom la médecin yi di digle, ñu ngi koy respecté bu baax a baax a baax a baax ñoom ñëpp. Mu nekkoon seen naataango Cheikhouna Lo fii ci diwaanu Touba ngir leeral.net.